حب شيخي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيخ قباء. حب شيخ تجاني حرق قلبي في أمري دوما لشيخ قباء. حب شيخي.
Alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah sayyidina mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabi man wala. Ñu ñëwaat ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mi nga xamante ne Baay wax na ne moom mooy baayu mboolem am gi, mooy baayu mboolem mbindeef yi. Loolu nag dafay laaj nit ñi dégg ko, parce que su fekkee ne bëgg ngaa xool Cheikh Tidiane mi nga xam ne nit la comme yow, nga bëgg koo jàppee ne mooy baayu mbindeef yi, kon doo mën a dégg yonent Yàlla Muhammad mi nga xamante ne baayu mbindeef yi la. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci zahir àddina bi nekk na te juddoogut, feeñagut ci jamono. Nim ñàkke woon a feeñ ci jamono, dégg nga, ba noppi mu nekk koo xamante ne lépp lu Yàlla bind ci moom la jóge ko. War nga gëmee noonu itam Cheikh Tidiane mi doon yonent bi te dëgg la, dégg nga, moom itam li nekkoon ci yonent bi Yàlla wàccee ko itam ci moom, mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baxru wilaya, moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne boo xamut Cheikh Tidiane moomu, mu ne wax walal aslu lil wujudaati, dégg nga, wax walal aslu lil wujudaati. Cheikh Tidiane moom mooy baayu, dégg nga, mboolem mbindeef yi, mooy cosaanu mboolem mbindeef yi. Lan moo tax loolu? Parce que li nga xamante ne doon na ko ci yonent bi, yonent bi ñaari maqaama la am, mooy moom mooy baayu mbindeef yi, moo jóge ko ci Yàlla, lépp lu Yàlla bind itam ci moom la génnee. Loolu mooy ñaari maqaama yi. Cheikh Tidiane itam moom moo doon yonent bi ci ruuxam, ruuxul wujudi, yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane doon na ko ci moom, waaye ba noppi mu nekk koo xam ne itam moom ci moom la lépp tasaarooyee. Moo tax mu ne wa minni yatafarraqu ila jamiil xalqi, ci man la lépp tasaaroo ba mbindeef yi ku nekk nga jot sa wàll. Kon Baay bu waxee ne dégg nga waxoo ruuxul wujudi, ruuxul xalqi, moom mooy ruuxu mbindeef yi, dëgg la, parce que dara du jóge ko ci yonent bi, dégg nga, agsi ci kenn lu dul Cheikh Tidiane moo la ko jox. Soo xamee Cheikh Tidiane yi nag mooy dëgg, soo xamul Cheikh Tidiane yi itam loolu mooy dëgg. Léegi nag nit ñi ñu ngi ci xam Cheikh Tidiane ak ci ñàkk xam Cheikh Tidiane. Naa la jox benn anecdote ci Abu Yazid al-Bastami, moom lañ tuddee Qutbul Ahwal. Abu Yazid dafa am benn buur bu ñëw ziyaare si ko. Buur bi bi mu ziyaare si Abu Yazid, mu ne ana kan moom mujj dégg waxu wali Yàlla bi tëdd fii? Taalibe Abu Yazid bi ñëw ne ko man dégg naa waxu waxam. Mu ne ko lan la mos a wax? Mu ne ko mos naa ko dégg mu ne, dégg nga, moom képp ko gis yaramam xaraamal na safara. Buur bi ne ko ah, Abu Yazid dafay wax lu ko neex rek. Mu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko yonent bi moo ko gën a foor. Mu ne ko dëgg la. Mu ne yonent bi Abu Jahlin gis na ko, Abu Lahab itam gis na ko, te ñoom ñëpp ñu ngi safara. Maa ngi dégg genre nit ñu mel noonu ñoo xam ne dëgg-dëgg dañoo kon laa bëgg a wax, xaw ma laa war a wax, xaw ma, parce que ñàkkaa xam yonent bi, ñàkkaa xam itam, dégg nga, dayob yonent bi ak ñàkkaa xam li ñu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne ñu ne ab yonent moo gën a foor Abu Yazid, dëgg la, waaye yonent Abu Lahab gis na ko. Waaye lan la mag paa bi tontu buur bi? Def na ko Abu Jahlin mos ta gis yonent bi, Abu Lahabin mos ñoo gis yonent bi, ñoom jirimu Abdullahi bi lañ gisoon. Waaye suñ gisoon dëgg-dëgg yonentu, kon ñoom ñëpp dinañ texe aljana lañ jëm. Te loolu Busayri jàngal nañu ko bi mu ñu waxee Muhammadun basharun laa kal bashar. Muhammad nit la de. Léegi li ko yóbbee bashariyatu googu mooy nekk gi nekk nit comme nit ñëpp, waaye laakal bashar bi li ko ko yóbbee mooy li Yàlla def ci moom te defut ko ci kenn. Loolu mooy yóbbee Muhammad ba melu ni nit ñi. Kon ku doon Muhammad itam sallallahu alayhi wa sallam, faw Yàlla defal la loolu nga xamante ne dangay mel ni nit ñi, waaye dëgg-dëgg nuroo dara ak nit ñi. Loolu mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Nga xam ne Baay loolu la ko waxee woon, mu ne boo xamul Cheikh Tidiane, mu ne mubriqul barqa, mu ne melax yi fi melax yëpp moo ko melax loo.
Moo melax loo melax yi. Melax yooyu nag soo ko déggut, melax leer la. Yaa ngi dégg? Léegi nag leer yooyu noonu fan la jógee ko? Mooy leeru wali Yàlla yi. Am benn wali boo xam ne yaa ngi fi leeral lu dul sa leer gi ci Cheikh Tidiane la jógee ko. Parce que loolu la Cheikh Tidiane yi wax. Cheikh Tidiane moo wax ne ruuxi tamuddu jamiil awliyaa wal aqtaab wal aarifin. Mu ne sama ruux bi mooy tëbb mboolem wali Yàlla yi. Képp kuy wali sama ruux moo lay tëbb. Dégg nga? Képp kuy xutbu sama ruux moo lay tëbb. Képp kuy aarifu billaahi sama ruux mooy tëbb. Kon bàyyi su waxee ne melax yi Cheikh Tidiane leen melax loo, dëgg la. Da ngay jékki-jékki ba yaa gis benn melax, melax yi fële. Waaw, man maa yore nangam, man maa yore siru nangam. Wax na dëgg, melax la rek ci melax yi, waaye madadu Cheikh Tidiane moom moo agsi ci yow. Yaa ngi dégg? Lan ak mbir aadu ruudi. Mu ne su ngeen xamul Cheikh Tidiane moo dënnuloo dënnu yi. Dënnu yi ngay dégg ñu dënnu yëpp Cheikh Tidiane la. Du asamaan bi ngay dégg muy ridi di, du asamaan bi ngay dégg muy melax, du loolu. Waaye mu ngi jàngale wilaaya, baxaru wilaaya. Baxaru wilaaya nit ñi dañ ciy nekk di melax ndax leer yi nga xamante ne mu ngi ci ñoom. Leer yooyu fan lañ ko jëlee? Bàyyil xel li Jawharatul Kamal di jàngale, dégg nga, al barqil astai, melax bi nga xam ne dafa melxati da fu nekk. Ak lan? Wa nuurika laami alladi malata bihi kawnaka alxaayita bi amkinatil makaani. Ak lan? Bi muzunil arbaaxil maaliati. Niir yi nga xamante ne ñu ngi fees dell, niir yu fees dell di taw, fan lañ jëlee seen taw yi? Ci Cheikh Tidiane. Melax yi kan la? Leeru Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu. Moo tax bàyyi mu ne mubriqul barqa, yaa ngi dégg, waaye miraadu ruudi, mu ne waaye wa mimtaarul muzuni, mooy ki tawloo niir yi. Loolu yëpp maratib la ci wilaaya. Xam nga am na niir boo xam ne bu tawee Sénégal yëpp ay tooy, foo dem ñu ne woo taw bi tey kay macha allah, tey fii taw na fi. Waaye ay jamono nga gis niir boo xam ne Mbuur rek a taw. Waaw, Mbuur de taw na, mais campement sax du jot. Kaolack de taw na, waaye campement Mbuur sax gisuñ ndox mi foofu. Loolu mooy degré yi wali Yàlla yi. Wali Yàlla yi noonu lañu ëppantee degré. Am na wali boo xam ne su ñëwee àdduna bépp lay tawal, ñëppay jot. Am na wali boo xamante ne su ñëwee kooku moom goxam rek lay tawal. Yaa ngi dégg? Am na wali boo xamante ne su ñëwee mun na taw région bi yëpp, waaye nag beneen région du jot. Noonu la degré wali Yàlla yi mel. Yaa ngi dégg wax ji? Loolu kay ñëpp kii nañ ko xam, xam nañ ko, jamono jàngale na ko sax. Day gis koo xamante ne dafay connecté léegi léegi wifi ci Sonatel. Kooku à tout moment mu ngi am réseau, à tout moment mu ngi connecté wu. Am na koo xamante ne wifi portable yi comme wifi kii la rek, am na wifi yoo xam ne portable la, puce nga ciy dugal nga recharger ko. Yaa ngi dégg? Boo fa demee itam kër gi yëpp mën nañ ci connecté, waaye du yàgg mu jeex de, comme portable rek. Portable bi itam am na boo xam ne boo demee nga ñàkk réseau, am foo xam ne boo demee nga am réseau. Yaa ngi dégg? Noonu la mel. Wifi bi nga xam ne nag dafay généraliser, ñëpp ku ñëw connecté, bokkut nag ak sa portable bi. Sa portable bi moom il faut mu am ku la neex nga branché ko, mooy nga partagé ko. Dégg nga? Bu la neexut doo ko partagé. Waaye wifi moom su ñëwee koo may code rek, code bi rek bu ko xamee rek mu branché wu. Loolu mooy wali degré wali Yàlla yi, noonu lañ mel. Loolu moo tax mu ne boo xamul Cheikh Tidiane yi, mumtirul muzuun mooy ci tawloo niir yi. Niir yi dañoo ëppante degré, wax naa la ko. Loolu yëpp mu ngi jàngale maqaama wali Yàlla yi. Wali Yàlla yi bëri nañ ay maqaama. Yaa ngi dégg? Ñii ay afraad lañ, xutbu fardu lañ. Xam nga nu mel xutbu fardu yi? Gis nga bët xutbu fardu la ci nit. Nu mu nekkee xutbu fardu ci nit? Bu gis jotee bët rek kay gis. Nopp lu mu jege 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 bët mënta gis. Kon bët xutbu fardu la. Nopp mooy dégg, xutbu fardu la ci nit. Bu dégg jotee kenn mënta dégg, du tànk du loxo du keneen, nopp rek mooy dégg. Xutbu fardu la maqaam bi mu yor. Xàmmee xet gu neex ak gu naqadi bakkana ko moom, xutbu fardu la ci nit. Làmmiñ bi moom rek moo mën a wax, xutbu fardu la ci nit. Lekk gi téye dóor baa jàpp, kooku loxoo ko moom, moom mooy xutbu fardu boobu. Tànk yi rek a mën a dox, keneen ku dul ñoom mënoo dox, ñoom itam xutbu fardu lañ. Lii mooy xutbu fardu yi. Waaye ñoom ñëpp soo leen boolee moom moo composé jëmm ji. Moo tax ñu ne wax xaatimatul afraadi, Cheikh Tidiane mooy xatmu fardu yi, xutbu fardu yi. Ñëpp soo leen dajalee ñëpp nag ñoom ñoo composé Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Noonu la mel radiyallahu anhu. Loolu moo tax boo xamut Cheikh Tidiane yi baa mu ne mubriqul barqi miraadu ruudi mimtaarul muzuni waaye wa minqaazul bariyaati.
Mooy kii xettali mbindeef yi. Mbindeef yëpp ñu ngi xettali koo ci Cheikh Tidiane. Kenn du texe lu dul ci Cheikh Tidiane. Te loolu wax na ko ci Ifaada Ahmadiya, mu ne amul benn nit koo xam ne bu yomal qiyaamee dinañ la di nga dugg aljana wala ñu mbugal la lu dul di nga jaar ci xisaab ba mu des samay taalibe. Man samay taalibe kenn du leen xisaab, dañuy jékki-jékki rek ñu gis ne ñu ngi biir aljana. Loolu nag yonantu moom moo ko garanti. Te loolu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, yonantu moom moo ko wax. Yonantu moo wax ne ana awwalu shafi' wa awwalu mushfi', man maa ki ñu njëkk a ràmm bu yemal qiyaamee, man maa ki njëkk a ràmme itam. Waaw, ndax bu mayee loolu Cheikh Tidiane yow da nga koy weddi? Munoo ko weddi. Yonantu ursila rahmatan lil alamin, dañ ko yónni mu nekk yërmande ñeel àddina bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wala Cheikh Tidiane mooy minqaadul bariyaati, mooy xettalikaakoon mbindeef yi, mooy xettalikaakoon àddina bi. Àddina bi ñëpp mënuñoo xettaliku lu dul ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Nga xam ko nga ñàkk koo xam na Cheikh Tidiane boobu wala teraanga yooyu nag bàyyi mu ne tilkal makaarimu laa qaabaana min labani, dégg nga, mu ne tilkal wirasata min alil arumaati. Baa mu ne tilkal makaarimu, mu ne teraanga yooyu laa qaabaana min labanin, melut ni comme kooku soow buñ la jox ne la naanal, wala kooku le si kii meew ñu jox la ko ne la naanal. Mu ne loolu bo bokkut. Teraanga Cheikh Tidiane boobu Yàlla joxal ko bokkut. Cheikh Tidiane Yàlla daf ko teral. Bàyyi mu ngi ko ci beneen bay mu ne fa xayru saxbi qad talla alayhi cheikhu afdala, mu ne wa naafi daaka qad maala ila al balwa wa xusraanin. Mu ne fa xayru saxbi, bàyyi mu ne lu dul saxaaba yi, qad talla alayhi cheikhu, Cheikh Tidiane moo la sut, moo la féete ko ku dul saxaaba yi. Mu ne afdala moo la ëpp ngëneel itam. Baa mu ne wa naafi daaka, loolu nag ku ko jéem a tere, qad maala ilal balwa wa xusraan, yow jeng nga jëm ci perte ak musiba. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Kon ñu bàyyi xel ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci li nga xamante ne Yàlla sédd na ko. Incha allah beneen yoon ñu waxtaanaat itam ci li ko Yàlla sédd ci ngëneelam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.
بين أندادي وغروه ورياني فالشيخ قد ممواني فتنفى من